Jële nañ ci Imran doomi Xusayn, yal na Yàlla boole leen gërëm. Qaala, mu ne qaala rasulullahi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na: alxayaau, kersa, laa yaati, du dikkee, illa bi xayrin, ndere yiw. Xadis ji muttafaqun alayh, dëppoon nañ ci. Daa ko fekk ci Buxaari, fekk ko ci Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, am na riwaaya bu ñëw ci saxiix Muslim bu ne alxayaau xayrun kulluhu, aw qaala alxayaau kulluhu xayr. Alxayaau, kersa, xayrun, yiw la, kulluhu, léppam. Wala dafa ne alxayaau, kersa, kulluhu, léppam, xayrun, yiw la. Yal nañu Yàlla boole may kersa ba duñ ko mën a moy, may ñu kersa ba nekk ca lam bëgg ñu nekk, may ñu kersa ci digganteeg mbindeefam yi it ba duñ leen ñaaw, duñ ñaawal jëmee ci ñoom, waaye suñ lépp fay rafet jëm ci ñoom te Yàlla rek tax. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amin.